La ilaha illallah Fall. Aboori jaalu la la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aboori jaalullahi la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Abu rijalullahi Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Aboori jaalu la la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Murito anan dëggal te topp Yàlla mooy li nu war. Loo dégg baax na, lu la ca fekk baax na. Sëriñ Saaliwu Mbàkke ñibbi na. Àdduna ji du saxu waay, du saxoo waay, ndax kenn gisul sax maami baay. Loo fi barile barile dangay dee, loo fi néewle néewle du tee dee. Loom le woom le bàyyi ko ginnaaw, loo néewle néewle bàyyi ko ginnaaw. Ñetti fan ci bàmmeel jëfa fay seede boroom. Ku jëf lu baax faal am lu baax, ku jëf leneen faal am leneen. Àdduna yaa ka mën a wor, xamoo lu baax yow xamoo walër. La ilaha illallah faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah faal, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Suru Fall, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Faal ci sag mbaax, fala juy jaam ñu fa joow, dimbalooy Faal yërmandeew, doole biir Faal ak biteew. Am nga ko Faal, man nga ko Faal, li ñu lay ñaan may nu ko. Addiya Cheikh Ibra Fall.
Akasa.
Ñu ngi tuub bu baax di jégalu.
Jërëjëf Baye Cheikh, am na solo de.
Jërëjëf.
Turu Yàlla wi moom kawe na lool, Yàlla suñ borom wéral kàddu gi.
Amin amin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Barke Sëñ Bamba, waaw, yéegal nga ñu fu sori de.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, yow de danga baax, danga baax.
Ndeysaan.
Xam naa miinantewul noonu sax, waaye dañuy daje Mbàkke Kajoor lu bari ci kër Sëñ Babacar Mbow gi.
Ndeysaan, si kuul.
Daanaka sax màggal dañ fa la ñuy dal.
Seetal lool rek.
Waaw.
Waaw.
Rek moom naka.
Ndeysaan. Noonu la. Yàlla nañ sëriñ bi boole dimbali rek.
Ñu ngi lay jaare bu baax.
Delloo siyaar bu baax, daa mel ni sëñ Xaadim moom tamit dugg si na, ñu bàyyi ko mu nuyoo rek incha allahu rabbi. Bisimilah sëñ Xaadim.
Waaw, sëñ Xaadim mi lay waxal, sëñ Xaadim.
Waaw, Fall Ndiaye.
Sëñ Xaadim, waaw, wuyul sëñ Baye Cheikh, neen da ngeen daje Mbàkke Kajoor.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Waaw.
Delloo siyaar bu baax.
Mbàkke Kajoor, ndeysaan.
Waaw, kër sëñ Babacar Mbow ci kër ga.
Sëñ Xaadim, daa mel ni xam naa sikar si mooy gën a ñëw nag.
Waaw, Fall Ndiaga.
Man daa mel sikar si suuf mooy gën a ñëw de.
Ah, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Delloo siyaar bu baax.
Di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér.
Allahumma amin amin. Allahumma amin amin.
Di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall.
Amin.
Moom soxna Khady Fall, moom maam Barangaan Fall, Serigne Maamul Fall, waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal, muy Serigne Amdi Assane di xalifa général des Baye Fall. Di ko ñaanal bu baax sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Moustapha Fall Ibnu Serigne Abdou Sakour suru maam Mbène Ndiaye borom Touba Linguère, yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér.
Amiin barke sëñ Bamba.
Waaye di ko ñaanal Serigne Mortala Fall mi nga xamante ni mooy xalifab Serigne Abdoulahi Fall Ndar, yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér, di xalifab Serigne Fallou Fall.
Amiin amiin barke sëñ Bamba.
Di ko ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Mamadou Abdoulahi Fall Ndar.
Amiin.
Mi yor mission Serigne Fallou Fall ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu sëñ Abdou Baaxe mu baax mi, xalifa Serigne Xaasim Mbàkke borom ngin gi neew, yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér.
Allahumma amin amin barke sëñ Bamba.
Di nuyu bu baax Baye Fall Dieng ak Serigne Cheikh mi doon yëkkati turu Yàlla wi, yàlla na sunu borom yokku leen ci barke Sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh.
Amin amin barke Cheikh Abdou.
Di nuyu sunu jarbaat bi nga xamante ni moo nu jokkale ak yow, muy soxna Fatima bëgg Serigne Saliou dëkk Mbuur. Yàlla na sunu borom defal ko jàmm, defal ko ndam.
Amin.
Mook nijaayam sëñ Ibrahima, sëñ Fallu ak mboolem waa kër gi yëpp rek, yàlla na Yàlla may leen ndam ci barke sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh.
Amin barke sëñ Bamba amin.
Di nuyu mbokk yi biir réew mi bitim réew yëpp rek, bàyyiwuñu benn gox, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp rek. Di ñaan waxtaan wi ñu fas yéene tàmbale, yàlla na ci dajee tawfeex sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu Fall.
Amin barke Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu bàyyi la nga ñëwaat incha allah.
Incha allah. Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo bu matala bi te am solo. Sëñ Cheikh moom tamit mu ngi la doon nuyu, neen da ngeen di faral di daje Mbàkke Kajoor lu bari.
Ñu
Mel ni kon miin na jëmm ji.
Waaw, ndeysaan, maa ngi koy siyaare.
Ndeysaan, waaw, kon xam naa ne dañuy fëx rek daa di Jublu si waxtaan bi, waaye xam naa soxna Fatima daa mel ni moom tamit mu ngi ci yoon wi di ñëw, moom la ñu war a àndal liggéey bi. Xam nga moom léeg-léeg day topp yëfi jaañeen yeeg jangeen yi ba waxtu bi romb ko. Waaw, waaye muy tàbbi si noonu, bàyyi ko mu nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di wéyale la jotaay bi. Soxna Fatima, bisimilah. Soxna Fatima, bisimilah, ñu bàyyi la nga nuyoo rek, ñu wéyale.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jégalu de.
Sa mënin la yow moom, tardé sa mënin la.
Maa ngi jégalu di wax auzu billah, bismillah, barkeb Sëriñ Saliou, barkeb Tuxfatu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, sama mbokk murid yi, sama mbokk Baay Faal yi. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax, di jégalu bu baax, di tuub ci yéex gi ma yéex a tàbbi si jotaay bi. Mu mel ni dama tardé lool, maa ngi koy jégalu bu baax. Kon mu mel ni rek damay daal di nuyoo rek, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, di ñaanal tamit Sëriñ Amdi Xadi Faal mu yàgg fi lool te wér, di nuyu Baye Fall Dieng, di nuyu Sëriñ Cheikh Nabi
Sëñ Xaadim, daa am beneen téléphone bu ne si suuf xanaa wala?
Jaabi, di nuyu tamit Sëriñ Xaadim Madina Sey. Waaw, Sëriñ Xaadim, daa mel ne yaa fi dàq sant sax yow yaaram tey. Maa ngi lay ziar bu baax say, yaa fi dàq sant. Di nuyu mbokk taalibe yi tamit bu baax a baax. Samay doom sey leen sant, moo tax yaa fi dàq sant.
Daa am kii Daa am beneen téléphone buy wax si suuf xanaa?
Jërëjëf, jërëjëf.
Non, du man, déedéet.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Waa, sëñ Xaadim dafa mel ni nag. Ay Bismillah rek.
Beneen téléphone.
Waaw, daa mel ni igo bi day defaat réseau de wala rajo wala la.
Waaw, day defar réseau, xam naa. Bruit bële la, waaye xam naa maa ngi koy wàññi.
Ah waaw, baax na, waaw. Bisimilah. Kon nee na yaa fi dàq sant soxna Fatima, nuyoo na ba toog.
Moo fi dàq sant.
Sànni na suñ sant bi, man ak sëñ Cheikh.
Ku sant sëy yaa fi dàqale sant, ku sant sëy rek yaa fi dàqale sant, ndax samay doom sëy leen sant. Kon ay ca bismillah, comme waxtu wi dañoo jot rek ñu wéyale ak bismillah.
Waaw, bisimilah. Yow tey yow laay bàyyi ngay ubbee te comme dañuy waxtaane Serigne Fallou Fall.
Wéyale rek, incha Allah dinaa ñëw ak question yi ma am, dama wéyale rek, bismillah. Dooral, maa ngi sa ginnaaw.
Jërëjëf soxna Fatima, kon ñu ngi santaat bu baax. Xam naa dañuy fëx rek jublu ci waxtaan wi.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, tey ñu fas yéene waxtaane Serigne Fadilou Fall. Kon dañuy tàmbali rek, Serigne Khadim, ne Serigne Fallou Fall maanaam lan nu mu demee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina. Bu ko defee ñu ubbi rek daal di wéyal waxtaan bi, incha Allahu rabbi. Tey ñaan mbokk taalibe yi teewlu yëpp ñu tapote nag live bi yéeg, bu ko defee mu solo si mën a jàll, incha Allah. Bisimilah sëñ Khadim.
Siraajun kafaana Allahu dawaaman bi noorihi dalalan wa tuxyaaran wa xaaran bil millati wa axla bihi diinan xanifan qiwaamuhu. Maam Cheikh Ibra mooy borom sujudun wa tawhidun wa zikrun li tawbati lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana. Ya rabbana habli bi haqqi kawsarin yumnal hayati wa ujori kasarin rajawna ila naar faal lil jannati kawsara sarifun karimun inda tuba wa kawsara. Baay Faal Jang, soxna Faatu, ki ngeen laaj mooy Cheikh Mouhamadou Fadilu Fall, di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ab taawam, di kenn ci Sëñ Tuubaa, waaye di kenn ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall 17 ci weeru gàmmu ca Daaru Salaam la ko Sëriñ Tuubaa gërëm, yabal ko Ndar. Bi maam Cheikh demee Ndar, Sëriñ Tuubaa da ko digal soxna si njëkk ca kër ga na doon sa mbokk. Sëñ Fallou Fall day mbokkum maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari yoon, ndax Yirim Wàdd Mañik moo dem Njare Njaay jël fa Asu Njaay Njare indi ko Gànjool, am ca Banna Wàdd, am ca Moor Wàdd, am ci Toola Wàdd, am ci Sën Wàdd, am ci Fat Fall Wàdd. Fat Fall Wàdd lañ dénk maam Cheikh Ibrahima Fall, mu am ci sëñ Fallou Fall taawam, sëñ Ablahi Fall Ndar ak Soxna Roqaya Fall.
Toola Wàdd di mooy bàyyi président Ablaye Wàdd. Ñi ngi nuyu njabootam gépp rek, moo fi nekkoon 2012, bokk ci ñun di sunu alal. Toola Wàdd ak Fat Fall Wàdd, ñoom ñaar ñoo bokk Yirim Wàdd Mañik ak Asu Njaay Njare. Sëriñ Fallou Fall nekk ku bari ay ndam. Sëriñ Fallou Fall nekk ku bari ay jaloore. Omar Kan Balay sa nee loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganul ñu war la safaanam. Sëriñ Fallou Fall, ku ne xam na ni 1888 89 ci la gane àdduna, ca dëkk ba nga xamante ni mooy Ndar. Woy juróom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo ko dalal alxuraan. Waaye sëñ Fallou Fall am na rakk mooy sëñ Ablaay, am na ab jigéen mooy soxna Roqee Fall. Sëñ Fallou Fall baayam Cheikh Ibra Fall moo ko dalal alxuraan. Ku ne xam na ni sëñ Fallou Fall ab diir mu nekkoon Ndar jàngi métier bi ñuy wax menuisier, sëñ Fallou Fall moom la doon liggéey, amoon ci ay lijaasa. Bi nga xamante ni Sëriñ Touba dem na ci géej gi, maam Cheikh Ibrahima Fall yabal Sëriñ Fallou Fall Gabon. Sa ndaw dadaa dem ba Gabon di wër ay saaku yorong, di wër ca gaale yori bong, doo dañ ci lëf ba muy maxe. Ndax souvent ñenn ñi bu leen laajee ci sëñ Fallou Fall dañuy ñëw rek ci demu soldaaram, waaye sëñ Fallou Fall avant muy dem soldaar fii Sénégal dafay def lu bari. Sëñ Fallou Fall avant muy dem Gabon di fa fekk Serigne Touba, sëñ Fallou Fall bi matee samp kër, ku teel a samp kër la. Amoon na ñetti soxna, muy maam Asu Fall doomi maam Modou Fatma, ak maam Thiama Saw ak maam Bintu Saw. Sëñ Fallou Fall soxna yooyu la dencoon, am ci doom. Doomam bi mu njëkk am, wax nañ ci taarix moom la Cheikh Ibra Fall njëkk a gis ci ab sët, ndax 1915 am ñu ni 1916 la, muy Serigne Mbacke Fall di doomi maam Asu Fall Modou Fall Fatma. Serigne Fallou bim sampee kër, ku ne xam na ni Serigne Fallou fekk na Serigne Touba Gabon. Addiyee ji sëñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall daan yóbbul Serigne Touba Gabon ay xar la woon. Alaaji Malick moo ko daan rendi ak sëñ Mat Saxiir Mbay. Ñu muusal ko woo tëgg bu ñuy wax Bay Géey Yaali, wut Sëriñ Fallou Fall boole kook Abdoulaye Ndour moo yor leetar ba yët ko borom saam lampuloo mooy tiitar ba. Sëñ Abdoulaye Ndour booba motloon la ci gaal yi la doon liggéeyee, dañ koo booleeg sëñ Fallou Fall ñu takkal ko étiquette Fallou Fall fils de maam Cheikh Ibrahima Fall ak Fat Fall Wadd. Sëñ Fallou Fall dem Gabon liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm ko. Sëñ Fallou Fall bi muy dem Gabon am na ñu ni 12 ans la am, am na ñu ni 8 ans la am, ndax booba da ngay sëñ Fallou Fall dafa teel a doon kilifa. Waaw, dafa teel a doon kilifa booba say at du bëri, waaye da ngay teel a doon kilifa. Sëñ Fallou Fall dem Gabon. Bi mu demee Gabon moom la sëñ Moussa Kanaan sa ndaw daa dem ba Gabon di wër ay saako yu rong, di wër ca gaale yori bong, doo dañ ci lëf ba muy mexe. Mu jébbal ko Fallou Fall taawam ba mu di ko taalal taal ba. Loolu Gabon la woon. Sëñ Fallou tarbiya sëriñ Touba Gabon ba sëriñ Touba gërëm ko. Bi ko sëriñ Touba gërëmee, bi muy yewi sëñ Fallou Fall, sëñ Touba dafa jël ab jàllaa bi jox ko, jël kurus jox ko, jël mbaxanam curi coro jox ko, jël ak satala jox ko. Bagage yooyu actuellement ki mag ci njabootu sëñ Fallou Fall moo ko yor, ñu koy wax Bay am ni ñang di doomi soxna Roqee Fall moo nekk njaareem. Ndax soxna Roqee mook sëñ Fallou ñoo bokk ndey ak baay. Kii sëñ Fallou Fall taxawal ci photo bi nekk sa ginnaaw mooy Modou Gueye Awa Fall, moom lañ joxoon mbàjjan Roqee mi bokk ak sëñ Fallou ndey ak baay, mu am ci Seex Gueye Roqeya, Sëriñ Gueye Roqeya, Awa Gueye Roqeya ak Soda Gueye Roqeya. Ginnaaw maam Modou Gueye Awa Fall noppalu, ñu dénk ko maam Mor Ñang tey ba mbay, mu am ci sëñ Amdi Ñang ilimaani njaareem. Yàlla na fi yàggaat loolu ànd ak wér. Bagage yii ma la wax mi ngi ci sëñ Amdi Ñang njaareem, moo yor bagage yooya. Sëñ Fallou Fall bi mu ñibbisee nekk Ndar, sëñ Touba ñi waaj ñibbisi ci géej gi 1902 bi nga xamante ni sëriñ Touba Dem na gànnaar. Bi mu ñibbisee ginnaaw bi Ceyeen Jolof, maam Cheikh Ibrahima Fall yebal sëñ Fallou Fall Ceyeen Jolof ak sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Mortala Fall ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Basiiru Awa Jaxate ak soxna Boussa Ndiaye ak soxna Fat Fall Seex seenub jigéen. Ceyeen Jolof, ku ne xam na ni màggal gi le 13 décembre la sunu borom sédde ko borom Madina ak xale yàlla muy Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye boo demee Ceyeen Jolof, kaskaare ya fa ne sëñ Fallou Fall moo ko daajal sëñ Touba. Ceyeen Jolof googu ci la sëñ Fallou Fall liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Fallou Fall liggéeyal la sëñ Touba Gabon, sëñ Fallou Fall liggéeyal la sëñ Touba Ceyeen. Am na bis sëñ Fallou Fall di daajal sëñ Touba néeg ya nga xamante ni ma nga Ceyeen Jolof. Bi muy daaj néeg yi menuisier la woon, waaye mi ngi si daggaale baaraamu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ba deret ji moo toq ci tànkub sëñ Fallou. Sëñ Fallou ni ko: "Abdoulaye Fall Ndar, xanaa mënoo wax ni maa ngi lay gaañ?" Mu ne ko: "Liggéeyal sëñ Touba amul doo ci yëg métit." Sëñ Fallou Fall nekk Ceyeen, liggéeyal fa sëñ Touba ba sëriñ Touba gërëm Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall. Bi mu ko gërëmee, sëñ Fallou Fall daa ñëw njaareem. Bi mu njaareem dafa dem Jiwaalo. Jiwaalo ab liggéey la bu fa amoon, muy liggéey bu tedd. Ci la sëñ Fallu daara ji mu njëkk a am, daara yi Jiwaalo la tudd ak daara yi Ngeeñeen. Moom la sëñ Fallu Fall nekkoon di fa liggéeyal sëñ Touba, waaye di fa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Ñu dem ab diir, Allemagne yi toj France ba samp fa seen drapeau. Blaise Diagne ñëw ci sëñ Touba sàkku ay soldaar, mooy demuk soldaaram. Waaye lu jiitu loolu, maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy nekk Ndar, sëñ Fallou Fall daan na ko feeñu ci tefes gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy gor Touba, sëñ Fallou Fall daan na ko feeñu ci tefes gi. Ñu ngi ciy nuyu Baye Malick Sarr mum Baye Mor Sarr mat mum maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne moon aw may téere, waaye sëñ Bamba mi téere dinaa fi bàyyi mag ñoo xam ne dinañ gudd fan, lu ñu wax ci man dëgg la. Baye Malick Sarr ku nu dimbali ci sëñ Fallou Fall moom la, muy Baye Malick Sarr. Ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom yàggal ko dëkk Kaolack di sa baay, yàlla na sunu borom defal ko ndam ak njabootu Baye Mor Sarr, Baye Mor Sarr, Baye Mor Sarr matt gépp rek.
Amiin.
Sëñ Fallou Fall, Baye Malick nee na ma bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gor Touba, bi muy tolloog daaray Kaamil, dafa am tout tànk bi jógee ci jullikaay iit bi yor satal ak ndox. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko: "Noo tudd?" Mu ni ko: "Fallou Fall." Mu ni ko: "Kuy sa baay?" Mu ni ko: Cheikh Fall. Mu ni ko: "Foo jógee?" Mu ni ko: "Ci géej gi." Mu ni ko: "Fooy dellu?" Mu ni ko: "Ci géej gi." Maam Cheikh Ibrahima Fall ni xalaas Mouhamadou Fadilou mënta ñàkk. Te booba maam Cheikh Ibrahima Fall dencagul maam Fat Fall Wade. Mu ni ko: "Doom, foo jógee?" Mu ni ko: "Ci géej gi." Mu ni ko: "Fooy dellu?" Mu ni ko: "Ci géej gi." Moo tax diggante sëñ Fallou ak géej dara mënu cee dox. Ni maam Cheikh Ibrahima Fall nekkee Ndar, sëñ Fallou Fall daan na ko feeñu ci tefes goog Ndar. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko: Mouhamadou Fadilou Fall, fàtteeguma la. Waaw, ku la attan de laa gisagul. Ñu dem ab diir, ñu dénk maam Fat Fall Wade maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall am ci sëñ Fallou Fall. Ndar googu, ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall ca la dekkale jigéen bu ñuy wax soxna Fat Déthié Diagne. Am ñu ni soxna Fat Déthié Diop. Ñu bari dañuy jaawale ci taarix naan maam Fat Fall Wade la maam Cheikh Ibrahima Fall dekkal. Déedéet, soxna Fat Déthié Diagne la dekkal, am ñu ni Fat Déthié Diop. Soxna Fat Déthié Diagne moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak Cheikh Atoumane Diop nekk Ndar di fa def ay jaloore. Ku ne xam na ni ñoom soxna Fat Déthié Diagne daa jël ay teranga doon ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dem ab di soxna Fat Déthié Diagne bàyyi koo fi, daal di wàcc liggéey. Maam Cheikh Ibrahima Fall jaar fa, ñu ne ko soxna Sare wàcc na liggéey. Maam Cheikh Ibrahima Fall tiim soxna Fat Déthié Diagne yor kurusam ak Cheikh Atoumane Diop. Kii nii naa indi jëmm ji, kii nii naa indi ruu gi. Soxna si daal di tissooli, daal ni: "Man de loolu ñuy wax sëy weesu naa ko, ndax am naa juróom, am naa 90 ans, waaye am naa fi ay doom." Doomam dañuy wax Xadjata Ñing la jël dénk ko sëñ Atoumane Diop. Sëñ Atoumane denc ko, am Cheikh Diop Atoumane ak soxna Lalla Diop. Maa ngi nuyu sëñ Assane docteur mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Atoumane Diop. Ginnaaw bi Fat Fall Wadd lañ dénkaat maam Cheikh Ibrahima Fall, moom sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Rokhaya Fall. Loolu mooy taarix ci demu jànguk sëñ Fallou Fall ak tarbiya ak sëñ Fallou Fall ak demuk jiwaalo sëñ Fallou Fall ak fekk sëñ Touba Gabon moom sëñ Fallou Fall ba sëñ Touba gërëm ko, liggéeyal sëñ Touba ci yéen Jolof ba sëñ Touba gërëm ko. Loolu mooy ci ab tënk taarixu sëñ Fallou Fall. Ginnaaw bi Allemand yi toj France ba samp seen drapeau, ci la sëriñ Fallou Fall laxas génn Sénégal dem soldaar. Ñu delawaat la Serigne Baye Fall Dieng ba nga ñëwaat ci demuk sëñ Fallou Fall ci géej gi ba ci kanam incha allahu. Jërë ngeen jëf.
Tey am na solo de, fi mu ne daa mel ni moom niveau bi dañ kaa yéegal.
Am na solo lool.
Waaw.
Ndeysaan.
Ibrahima, waaw, nii la de. Soxna Fatima.
Sëñ Baye Fall Dieng.
Bàyyi sëñ Ibrahima mu nuyoo.
Ayca bismillah, nga nuyoo. Waaye nañu wax suñu mbokk taalibe yi teewlu jotaay bi, ku ci am question rek na ko bind ci commentaire yi, incha allah ñu laajal ko ko. Ayca sëñ Ibrahima Mbodj, bismillah.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Barkeb borom Tuuba mi kennal boroomam ba boroomam ber ko ba gisagunu moroomam. Barkeb ka teeñu teeñ ba yanu yan ba mel ni ñamal ba jeqi jëfi Bamba muy Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi nuyu bu baax ak di siyaare mbokki taalibe yépp. Sëñ Baye Fall Dieng. Ok, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la bëgge.
Siyaare bu baax.
Te bëgg nag ci jataay bi Sëriñ Xaadim Madina, ñu ngi lay bëgg bu baax te di la siyaare bu baax a baax ci xam-xam bu sell bi. Yaay Fall, ñoo ngi lay bëgg bu baax te di la siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
Soxna Fatima.
Mu mel ni lii ngeen di def kat muy fàttali ko jëfi gaa yu baax yi, soxna Fatou. Loolu alxuraan moo ko digle, ndax inna lazina zalimuuna tamzilu rahma. Yàlla sunu borom dafa wax daal ne bu ngeen dee kat di fàttaliku gaa yu baax yi, mooy danaa sotti samay ngërëm ak samay ngëneel ci jëmm ya koy def. Fàttali ko nag waaju baax ba fàttali ko jeex, fàttali ko doomi Cheikh Ibra Fall moo ci gën a kawe, muy Cheikh Mamadul Fadilu Fall mi nga xamante ne lenn la woon ci biir Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim Madina, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu leer wi.
Jërëjëf.
Waaye ci taarix bu leer bi, waaye ci xam-xam bu kawe bi. Sëriñ Cheikh May Ndiaye bi tuddkatu yàlla, yow it ñu ngi lay bégg.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Man xam naa ne jataay bi nag damaa ñëw ngir wéttali leen. Waaw, damaa ñëw rek ngir wéttali leen.
Ak fëxal. Waaw, fëxalal.
Waaw, damaa ñëwoon ngir wéttali leen rek, ndax Sëñ Xaadim Madina fi mu teg waxtaan wi foofu baax na. Ndax léeg-léeg lu bari dama koy faral di wax, Cheikh Mahamadul Fadilu Fall, ñu bari dañoo defe ne ko fi jaar la rek jàll, waaye jëfal na fi Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, jëfal fi Cheikh Ibrahima Fall jëf joo xamante ne kat lu nu mën a baaram la. Bu nee jëfal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, bokk na ci léegi tomb boobu Sëñ Xaadim Madina laal na ko. Bi nga xamante ne sëriñ bi dem na ci géej gi, na ko Sëñ Musaa Ka indee, sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong, di war ca gaal ya yori bong, doo denc lëf ba muy mag. Waaye bi nga xamante ne sëriñ baa ngi ci tukki géej gi, bi nga xamante ne Cheikh Ibra Fall yebal na Cheikh Mamadou Fadilu Fall mu dem fa ngir wéyal tërbiya ak Cheikh Ibrahima Fall, di jokkalante diggante Cheikh Ibra ak Sëñ Touba. Sëñ Fallu jamono jooju daan na yeesal karawu sëriñ bi nga xamante ne ci saayir moo ko daan wax, waaye moo ko daan lellil ay weem. Waaye àgg na ci jamono jooju matt bi sëriñ bi daan jaaroo guddi gi, waaye it daan ko niitloo ngir mën a bind. Cheikh Mamadou Fadilu Fall moo ko daan taxanal jëm Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye nag ci baatin ak wilaaya gi doxan diggante Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak boromam, àgg na ci jamono jooju buñ masaana xëy ba toll ci waxlu waxtu xewlu, Sëñ Fallu Fall bu masaana bëgg xewlu, sëriñ bi kat da koy xool daal ne ko Mouhamadul Fadal, mu mel ne da ngaa aajowoo kat loo dem ci sa biir. Nee na mu ne ko ah kañ Mbàkke. Nee na mu ne ko jàllal ci ginnaaw néeg bi. Waaye Sëñ Fallu Fall nee na bu ma doxee jëm ci ginnaaw néeg bi, donte li nekk sama xel moo xam muy ceebum jën mbaa muy mbaxalum saalum mbaa muy dëxin, bu ma àggee ca bool ba moom laa fay fekk. Te lii sëñ Modou Abdoulahi Fall mi nga xamante ne mooy doomi sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ma ko nettali, te nee na ci bàyyam la ko jëlee. Kon Cheikh Mamadou Fadilou Fall moom ku kawe la diggam ak sëriñ bi ba léegi.
Fallu lam na ci tomb bu am solo moom sëñ Xaadim Madina, muy bi nga xamante ne sëriñ baa ngi ci Ceyeen Jolof. Ci jamono jooju it sëñ Fadilu Fall nekk fa ak sëriñ bi. Waaye it li ñuy wax tërbiya ci saahir ci jamono joojee kat moo ko daan def ci njabootuk Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Ndax wax na ne daana yebal doomi Cheikh Fall yi, ku ci mel ni sëñ Fall Fall, ku ci mel ni sëñ Mor Moussa Fall ak mboolemi rakkam. Bu ndemee uti ñaxum salguuf ngir ñëw takk pujum néegub sëriñ bi, bu nu agsee ba ñëw teg ko, sëñ Fallu Fall day taal gilet teg ko ca, bu ko defee ñax ma daal di takk. Waaye boobee kat ma ngi nattu seeni xol, ndax dëgg dëgg li seen bàyyi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul soxla ci ñoom ma ngi ci seenub xol. Àgg nañ ci bu leen mësaana yebal ngir ñu uti bant salon. Bant salon nag bant la yoo xamante ne dafa mel ni gitax, waaye ute gitax, ndax bant la yoo xamante ne moo gën a dëgër ci sàkket. Bu ko mag ñi mësaana uti, ñoom sëñ Modou Moustapha Fall ba ñëw ràbb sàkket wi ba sàkket wi taxaw, day jël saatu daldi xëtt sàkket wi ci digg bi ngir nattu leen xool seen xol fu mu toll seen digg ak sëriñ bi. Ndax ab Baay Faal li njëkk ci jëmmam mooy natt ab xolam ba xam li Cheikh Fall bëgg ci melo Baay Faal ma ngi ci jëm mu joojee. Bu nee natt ab xolam nag mooy li sëriñ bi di wax naan ibaadu rahman allazina, mooy ka nga xam ne yamsuuna dana dox xalal ardi ci kaw suuf, waaye nag xëw nañ ci doyadal seen bopp, nga xamante ne sàkkuwoon kawaliku, sàkkuwoon daraja, sàkkuwoon lenn. Mu ne ñooñee nag wa isaa xaatabuhumul jaahiluna, dañuy dajeek ñu leen di wax kàddu yi ñaaw ngir ñoom seen melokaan yanu yor. Waaye ñu ne ñoom genn kàddu rek la ñuy tontu, muy xaalu salaaman, ñun jàmm lan woote. Nga xam ne jikko joojee ak melowoowee moom la sunu borom di jëmbat ci jëmm ji nga xamante ne mooy Baay Faal. Nga xam ne ci jamono joojee sëñ Fadilu Fall moo ko daan defal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall ga fa nekkoon ci jamono joojee. Waaye fii sëñ Xaadim Madina toll daal dafa am solo lool, danoo ñëw rek ngir wéttali leen.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo.
Xam naa ne sax ci kanam tuuti dañuy wàcc ci suuf, bu ko defee mën a tàppate live bi ngir mu gën a yéeg dem sonn sax borom.
Incha allah, jërëjëf.
Am na solo lool. Bismillah, sëñ Xaadim Madina.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sëñ Ibrahima.
sëñ Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Ñu ngi lay ziyaare bu baax Mbodj, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di ñaan ci barke sëñ Cheikh Fall sa sang ba, naka sëñ Abdou Sakkour Fall daan waxee, Cheikh Khadilo mooy baayam te baayam mooy baayam. Ñu ngi ñaan sëñ Cheikh ndigal sa wasila, sunu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér. Jàmbaar la, mi ngi ci waar wi di doxal. Sëñ Ibrahima, yàlla na Yàlla defal la jàmm ci barke sëñ Tuubaa, dooley maam Cheikh. Waaye Moustapha Diop moom suñu baay Njaga Diop, maa ngi koy siyaare, maa ngi sàkku murid yëpp ñu ñaanal sëñ Njaga. Waaw, nañ ko ñaanal sëñ Njaga. Waaw, ndax lépp rek sëñ Njaga Diop la, lépp moom la.
Ziyaare bu baax kon. Baye joxaane bu Baye Njaga Diop moom ndeysaan, moom tamit topp liggéey bi saa su ne.
Waaw, Baye Njaga ci rijaalullaahi la, ci rijaalullaahi Cheikh Ibrahima la. Waaw, yàlla na sunu borom defal ko ndam. Sëñ Moustapha Diop mu àggali naali Baye Njaga ba tàmbali naali boppam. Te ñun ñëpp rek nañuy gëstu njabootu Baye Njaga di leen taxaw ci biir ak ci biti. Waaw, ndax lépp rek moom la. Kooku daal leneen la, sëñ Njaga.
Jërëjëf sëñ.
Waaw, sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Fi ñu tolloon dama bëgg. Jërëjëf sëñ Ibrahima, yal na Yàlla defal la ndam.
Amiin barke Cheikh, ñaanal ko bu baax, jàmbaar dëgg la de.
Barkeb maam Cheikh.
Amiin, amiin barke.
Ndax yéen ndaw ñi yéen a fi ne, mag ñi ñu ci bari seen wàllu wéy na, yéen a fi ne, yéen a yor liggéey bi. Moo tax nan leen gën a protéger te gunge leen. Ndax mission bi mag ñi xàll, yéen Ibrahima yéen a koy àggale. Moo tax yàlla na Yàlla defal leen ndam ci barkeb maam Cheikh Rafal.
Amiin, amiin.
Waaw, sunu xol sedd na guyu nag ci teewaay bi nga teew ci liggéey bi, sunu xol sedd na guyu.
Jërëjëf.
Waaw. Waaw, sëñ Baye Fall Dieng. Ñu wéyal.
Waaw.
Fi ñuy ñëwaat mooy ci sëriñ Fallou Fall dem na Jiwaalo, samp na fa daara, dem na Ngeeñeen, samp na fa daara. 1914 Allemand yi toj France.
Yàqate ko ba sam fa de seen drapeau. Boobu Blaise Diagne moo nekk premier député Afrique francophone. Mu ñëw ci sëñ Touba sàkku ay soldaar, ndax ku ne xam ne ni Blaise mook sëñ Touba dañoo bëri fun jaar. Yaay Blaise am Iblis, mu naa ko may Blaise ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Li tax mu war kattu ya ama bal sa sin, dafa liggéeyal Bamba ca ama jëy sa sin. Keroog Blaise loolal na Bamba xandi ànd ak machine waa gaal ga naan ba mandi, loolu gamoo la woon.
Tey.
Blaise Diagne moo ñëw ci sëñ Touba sàkku ay soldaar. Sëñ Touba yónneelu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall bind leetar sëñ Fallou Fall. Booba sëñ Fallou Fall ma nga suñu ginnaaw dëkk, ñu koy wax Jiwaalo. Buñ àndee ba KDPS Jiwaalo, mën la fii la daari sëñ Fallou Fall nekkoon. Baye Assane Thiam maa ngi koy nuyu, di taalibeem sëñ Cheikh Khady. Baye defal yitte, moo ma wax lii ni ma KDPS bu Jiwaalo moo nekkoon daari sëñ Fallou Fall, waaye sëñ Fallou Fall amoon na daara ngeeñeen. Bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall wooloo sëñ Fallou Fall Camp Basse Thiès fa la solo. Sëñ Fallou Fall nekkul tirailleur sénégalais, sëñ Fallou Fall tirailleur français la, ndax Ndar la juddoo ci quatre communes yi. Avant indépendance, ku juddoo Ndar da ngay am nationalité française. Sëñ Fallou Fall, boo gisee tenue bi sëñ Fallou Fall sol ak tenue soldaaru Sénégal yi, xam nga ni bokkul. Sëñ Fallou Fall ñëw Camp Basse Thiès fa la solo. Sëriñ Touba jox ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Yaaram Mbay, sëñ Mor Ngoone Fall, sëñ Mor Jooja Fall, sëñ Modou Ba Capral, Baye Cheikh Diop daaray Pajaas, doomi maam Masamba Diop ca Ndar, Baye Seck Ngay Njaay, mag ñooñu, sëñ Modou Ba Capral, Baye Modou Seck Sarsang, mag ñooñu bokk nañ ci contingent yi ànd ak sëñ Fallou Fall. Waaye Baye Malick Sarr nee na bi ñuy takk contingent dañuy woy woy wu neex naan dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla, xamuñu dem des fa, xamuñu dem dee fa, dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla. Baay bul jooy, yaay bul jooy, dañuy dem géej ànd ak sëñ Fallou Fall ngir Mbàkke Balla. Takkunu téere, naanunu saafara, dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla. Sëñ Fallou Fall ci la takk contingent 1914, ci la sëñ Fallou Fall dem France. Sëñ Fallou Fall bi mu demee France, àndoon nag ku ñuy wax Modou Gueye Awa Fall. Kii sëñ Fallou Fall taxawal ci photo bi, am na ñuy publier photo bi nekk sa ginnaaw Baye Fall jàng naan Sidi Ahmed la. Kii du Sidi Ahmed, Modou Gueye Awa Fall la, doomi soxna Awa Fall Fanta la, nekkoon jigéen maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ àndee Ndar gen Ndar mawan la seen kër. Soxna Awa Fall Fanta jigéenu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Modou Gueye Awa Fall nekkoon kenn ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall jël doomam dénk ko ko muy maam Roqaya Fall, mu am ci Cheikh Gueye Roqaya, Awa Gueye Roqaya, Serigne Gueye Roqaya, Soda Gueye Roqaya. Awa Gueye Roqaya moom lañ dénkoon maam Cheikh Anta ba muy dem Seeku, loolu dinañ ci ñëw ca kanam. Modou Gueye Awa Fall mii, photo bii nekk sa ginnaaw, Arc de Triomphe, xam nga ko Paris. Fa lañ photo bi. Actuellement Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moo jiite association Lamp ak association Sëñ Fallou Fall. At mu ne mu def 8 mai sargal Serigne Fallou Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall moo ko teg projet bi ci loxoom. Serigne Cheikh Bintou, Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Yéen waa Kaolack nag, Sëñ Modou Abdoulaye mooy seenub cër, ndax 1936 fa la ganee àdduna. Sëñ Modou Abdoulaye mu yoroon mi sob sëñ Fallou Fall Kaolack 1936, jigéen bu ñuy wax Maam Fatou Kobar lañ ko dénk, mu am ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Modou Abdoulaye. Mat naa sant, waaye Cheikh Modou Abdoulaye mat naa ñaanal. Na saayir sa mel, baatin ba mel, moo am doole. Mahfuus la daa gàggandikoo ak a bëri woon doole, moo yaxaloon waxtaari Murid Saadix, waaye fekk na baayam. Kooku mooy Murid Saadix. Cheikh Modou Abdoulaye mooy borom coow li.
Tey ziar
xise yi ñuy nettali ci Cheikh Ibra. Waaw, sëñ Fallou Mbaye njaareem.
Sëñ Fallou Mbaye, waaw, sëñ Fallou
Xise yi ñuy nettali, waaw, maanaam xise yi ñu nettali ci Cheikh Ibra, kooku moo ko bind, muy Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar jiili, borom Ndar Fall, borom coow li. Baye Fall yi kenn ñaawul, waaye kenn dàqu ci Modou Baye Fall. Bu tëllee grand boubou ba ak xeesaay ba ak taar ba ak sañ-sañ ba, waaye barkeb Kaaba ga Sëñ Modou Ablaye rawantewul, dàqantewul, kursuwul, waaye barkeb Kaaba ga bu drapeau bi daanoo kenn du seen pëndëm, mooy bàyyi Serigne Cheikh Bintou Fall. Actuellement mi ngi Paris, maa ngi fa di dox mission sëñ Fallou Fall, ànd koog rakkam Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Ñu ngi leen di jotalee nuyoo sëñ Cheikh Bintou, xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ndax moom lañ teg mission sëñ Fallou Fall ci loxoom. Tey jii woo na ma, jotuma, bàyyil naa ko message ngir jotaay bii nga xamante ni moom lañ jagleel maamam waajuram muy Cheikh Fadilou Fall mi nga xamante ni mooy taaw maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Fallou Fall bi mu demee 1914 ci la sëñ Fallou Fall dem soldaar, waaye dafa dem indi ndam li. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko ah Mouhamadou Fadilou ñëw gi benn la woon. Ah Mouhamadou Fadilou Fall ñëw gi benn la woon. Mouhamadou Fadilou Fall ñëw gi benn la woon. Mouhamadou Fadilou am permission di delluwaat nag, waaye keroog ba muy dem dafa jël mbooloom mi mu yor, taalibe mi mu amoon Kër Mangaari, am ko Taseet, am ko Mbuur, am ko Jiwaalo, daan ni Ablaye ñoo bokk maam Wadda, waaye du ma la dénk mbooloo mi, dénk naa ko Mouhamadou Moustapha Fall, bàyyi sëñ Aziz, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Cheikh Jëmbu, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Mouda Minta, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Cheikh Khady Gueye, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Abdourahim, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Cheikh Baye Góor, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi Khalifa Khombole, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi Khalifa Njaareem, Cheikh Moustapha Fall, bàyyi Yaaram ba sëriñ Cheikh Khady Gueye, xel kom la wàccee liggéey, yàlla na yàlla dolli ko leer.
Amiin.
Mën naa koy lim ngir man ñooñu ñoo ma saf. Cheikh Mamadou Moustapha Fall, maam Cheikh Ibrahima, sëñ Fallou Fall jël cumbikaayam dénk ko sëñ Modou Moustapha Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall de Moustapha Fall ku ko dénk sa cumbikaay dootoo ci gaaw a jot. Moustapha Fall de ku ko dénk sa cumbikaay dootoo ci gaaw a jot. Maam Moussa Kani keroog ba Cheikh Fallou Fall di dem géej lanaa ndaama lii kat mooy saa garab saa cumbikaay kii jafe na. Cheikh Ibra naa roy doonu gaa ngi bu wér, ndaama lii kat mooy mujj doon ndanjaama kii jafe na. Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Falloog baayam rek ko kam am bëkk yomb na, am juur muy xalam kii jafe na. Ku weddi laajal Cheikh Moustapha Fall, million ba teg na bu leen ko may Fall. Maam Moussa Ka moo wax loolu keroog ba Cheikh Fallou Fall di dem géej lanaa ndaama lii kat mooy saa garab saa cummikaay kii jafe na. Cheikh Ibra naa roy donnu gaa ngi bu wér, ndaama lii kat mooy mujj doon ndanjaama kii jafe na. Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Falloog baayam rek ko am bëkk yomb na, waaye am jur muy xalam kii jafe na. Kii jafe na. Sëñ Fallou Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall daa di jaaxle, daa ni Mouhamadou Fadilou le xam na ni bu demee dafay faatu, waaye xol baa ngi sedd guy. Mouhamadou Fadilou Fall xam na ni bu demee du ñëwaat, waaye xol baa ngi sedd guy. Sëñ Fallou Fall daa di takkaat condescend dem France. Sëñ Yaaram Mbay nee na sëñ Fallou Fall bi timis jotee bañ caporal bañ maaj, Baye Cheikh Tall Galo moo ko laaj sëñ Yaaram Mbay, moo ni ko ana Mouhamadou Fadilou Fall, mu ni ko dem na fa mu jóge woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na 1922 Fallou Fall day yenente yàlla xular la wëllëre ci man ak maag sëñ Bamba moo ko indi waatoon. Di dogal bi dalee sëñ Fallou Fall, koor sëñ Fallou Fall réer na France gépp nag. Sëñ Yaaram Mbay daal ni Mouhamadou Fadilou Fall dellu na ci géej gi. Sëñ Touba daal di génn daal ni sëñ Basiiru Mbàkke, Mouhamadal Basiir, Fallou Fall moom sa baay Cheikh Ibra wàcc na liggéey, waaye indi naa ko Touba. Sëñ Touba moo wax lii sëñ Basiiru Mbàkke, moo ne ko Mouhamadou Fadilou de sama taaw ba, taawu Cheikh Ibra Fall wàcc na liggéey, waaye indi naa ko Touba. Waaw, moo tax bërëbu sëñ Fallou Fall kenn du ko awma yaakaar ni dinañ ko gis. Sëñ Touba moo wax ni Mouhamadou Fadilou Fall wàcc na liggéey, indi naa ko Touba. Te maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ko ca daaray Kaamil, foo jógee? Mu ne ko ci géej gi. Mu ne ko fooy dellu? Mu ne ko ci géej gi. Mu ne ko diggante Fallu géej dara mënu cee dox.
La ilaha Illallah.
Bismillah. Tey tey Cheikh Mamadou Fadilou Fall.
La ilaha illallah.
Tey Cheikh Mouhamadou Fadilou.
La ilaha illallah.
Tey yaram ba.
Cheikh Fadilou Fall.
La ilaha illallah.
Cey sëñ Fallou Fall.
La ilaha illallah.
Cey Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cey sëñ Fallou.
La ilaha illallah.
Cey. Cey sëñ Fallou Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cey sëñ Fallou.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Cheikh Mouhamadou Fadilou.
Sëriñ Moodu Fadilu Faal.
Cey yaram ba.
Jàmbaar ja dem na ni Sëriñ Fallu Faal borom baax. Yow sa baay woo lu na la Faal yaa di doomi jant ak weer.
Cey.
Cey.
Lun lay coow coow ngay soreew Faal yaa di saa buy ngëneel. Gàkku jaam jaaxalu laaw.
Gàkkub jaam.
Cey.
Faal xar nga baax Faal xotti leer. Faal leeri leeri yaay seen borom. La ilaha illallah. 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 Budul ko nag maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñu reer baam ba ñibbeew. Budul ko nag maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cey.
Kon ñu reer baam ba ñibbeew. Addiya Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Joxe nga addiyey gëléem yu safi ngurdu safi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nam texe.
Cey.
Joxe nga addiyey gëléem yu safi ngurdu safi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall sëriñu sëriñ Moodu Ablaay am nam texe. Sa ndaw dada dem ba Gabon di yóbbu ay saako yurang di war ca gaal ya yori bong doo denc lëf ba mi maxe. Cheikh Ibra Fall sa ndaw dada dem ba Gabon di yóbbu ay saako yurang di war ca gaal ya yori bong doo denc lëf ba mi maxe. Ndegam danga xeefaat sa paas woy wata yaa nga fa gaaras seetal ma wax ji te xiyaas bum nekk banaan luy pexey. Fadilu Fall bàyyey saxaar doo may wata kuy xamle yàlla du fita ku ji àndaar góob cey mata jiyal ci taw buy bix bixi. Cheikh Bamba taaw bay Mustafa Cheikh Ibra Fall taawam bay Mustafa.
Diggante Marwata Safa kuy waji war na fa doxi. Ah, Bamba am nam Fadilu, Cheikh Ibra Faale am nam Fadilu, ko xam na faale Fadilu comme ak mu jëm du toroxi. Addi sëñ Fall Fall.
Fall boo ko daggee ñu am problème de as xam nga ni ngay def di dagg jàng yi di ci daj lu ne.
Non, waxtaan bi xam nga si Abdou, waxtaan bi dama barde ci waxtaan bi daa gën a neex.
Neex na lool.
Sëñ Cheikh Mbaye, yéen moom xam naa di ngeen rey nit tey fii moom.
Te sëñ Cheikh Mbaye mii dama dégg, dama dugg fekk mu téye turu Yàlla wu dëgër këcc.
Moom kay day suufe waaye.
Ah, ma xaar muy daane rek ma feelu ko, waaye sëñ Xaadim fa waxtaan ma nekkoon daa am solo. Xam nga sëñ Abdou, damay faral di wax ne am njàng, jàngkatu xasida yu bari boo leen toppee, soo dégloo seenum njàng tey rek, ëllëg boo leen toppee déggaat. Waaye waxtaankat buy waxtaan day mel ni luy rëccal, day wax loo xamante ne bu la rëccee rek pour nga déggaat ko ci moom problème lay doon.
Dëgg la.
Parce que suñ mag ñiñ topp di leen woyal, seen jëf dafa gën a bari seeni wax. Moo tax ñun ci olofal yi lañ mën a topp ak xel mu sell di way rek. Waaye xoola ku mel ni Baye Malick Sarr barki démb maa ko déposé bi muy ñibbi, ma ne ko man de li ma dégg nga koy wax ci Cheikh Ibra dey, man day géej naa koo dégg. Tey loolu la ma dalee woon ci kan ma àndaloon boole ma Baye Fall bi ma boole woon démb, gis naa ngeen def live. Sama soxna moo xawoon a tawat te damaa nopp sama soxna lool, ma toog di ko wéttali, waaye terewul maa ngi sàcc déglu te kii nekk ci ligne bi macha Allah. Kon dama leen di may booleeg di leen déglu muy waxtaan sëñ Abdou. Bu ma cuqee rek ma cuq ko, bu cuqee Cheikh Bay, Cheikh Bay cuq bu jeex. Soxna Fatima, soxna Fatima, maa leen nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ As.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Ndeysaan, fii la rawee yaaram.
Mbaa demagoo xel kom?
Xam naa àjjuma incha Allah.
Ah, ñaanal ma sama siwo mayonnaise dana ñëw de.
Waaw, baax na incha Allah.
Incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, incha Allah yaaram.
Dégg nga de sëñ Abdou, gis nga àdduna, Fatima mii sama mbokk la, ñoo bokki maam.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, même sëñ Xaadim mi xam na la bu baax, xam naa ne kii bee tax.
Macha Allah, sëñ yow koy sëñ Xaadim, fi mu ne nii nag mën ngaa doxal moom, fi mu ne nii man dama naan pat.
Bisimilah, bisimilah sëñ Xaadim.
Ah, jërëjëf sëriñ As.
Maa ngi lay ziar aja, bisimilah.
Nuyul nu waa Kawlax yëpp rek. Nuyul nu waa Kawlax yëpp rek, njabootu sëñ Taala Fall hydraulique, sëñ Taala moom Cheikh Chérif Assane borom Kawsara Fall Kawlax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Waaw, waa Ndoorom, njabootu sëñ Maalum Jaw, sëñ Modou Mbacke Jaw ak njabootu sëñ Maalum yëpp rek. Waaw, waa kër Cheikh Modou Fatma, sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy taawu sëñ Modou Fatma moom sëñ Mor Ngone nekk foofu Ndoorom. Sëñ Modou Fatma nekkoon caatu sëñ Mor Ngone, mook Baye Aliou Fall mi doon jàng ci jumaa ji, ñoom bokk sëñ Mor Ngone Fall. Ñu ngi leen di nuyu, féete woon Kaolack doon fa liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu gépp rek.
Macha Allah.
Ak waa kër sëñ Basiiru yëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax.
Sëñ Mor Ngone Fall Abdou mooy maamu ñoom Xaadim Fall, Xaadim Fall bi nekk Kaolack ak ñoom Cheikh Mbacke.
Dëgg la kay.
Kay xam naa leen bu baax.
Nuyul ma Xaadim bu baax ak sëñ Fallou magam.
Dina ko dégg incha Allah, sëñ Fallou mooy.
Jóge fa dem ba Ndand Faal, jàpp fa doomi Ngoone Faal, def ko ni lamp bu ñu taal tey gin gi néew moo fay fexe.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon ñi ngi siyaare Cheikh Modou Fatma, njabootam yëpp rek, sëñ Cheikh Fall, sëñ Fallou mii taaw, sëñ Xaadim ak ñoom ñëpp rek, ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Ak sa.
Di leen jottali nuyoo sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakour. Ñu ngi leen di jottali ab nuyoom léegi rek. Mi ngi Espagne, waaye mi ngi yónnee message live bi moo tax mënuma wàcc, waaye incha Allah bu ma noppee léegi jokkoo ci ak moom. Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakour mi ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen bëgge bu wér. Baye Fall jag moomu di woo leen sëñ Moustapha léegi rek, maa ngi seetaan cant yi sëñ bi doon def Italie, kàddu yi nga ciy yëkkati yëpp rek. Mu juumul Bergamo la Zingonia. Waaw, sëñ baa ngi koy waajaat 31 décembre foofu ca Bergamo Zingonia, ci kër sëñ Touba yi, ànd ko mboolem waa daayira yëpp rek, ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Baye Fall, Sëriñ Touba moo ni Cheikh Mouhamadal Basir, Mouhamadou Fadilu sama taw ba, Taawu sa baay Cheikh Ibra Fall wàcc na liggéey, indi naa ko Touba. Ñu xëy leetar bi nga xamante ni moo tàggee maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Fallou Fall. Courrier bi sëñ Mbaye Guèye moo nekkoon taawu sëñ Modou Guèye ñaay, daa xëy yor leetar bi jub maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall naan laa xaw la wala xawati li ci loxol Mbaye Guèye, laa xaw la soxna Fatima, laa xaw la wala xawati li ci loxol Mbaye Guèye, laa xaw la wala xawati li ci leetar bii ci loxol Mbaye Guèye. Fallou Fall la may tàggee, waaye yëg naa ko, sëñ Bamba yëgal na ma ko.
Te
Daal ni Ablaye Fall Ndar da ngay solu, seen yaay daal di jooy jooy yu métti dem ci sëñ Touba ni ko ñaar laa am ci kër gi, Ablaye Fall Ndar ak Fallou Fall. Yebal ngeen Fallou, dem na, faatu na ci ndigal sëñ Bamba, Ablaye bàyyi leen ko fi, ma ngay xoole Fallou. Sëñ Touba defal ko, yebal ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu dinañ ñëw ci waxtaan wi. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Fallou Fall wàcc na liggéey, ñu ñaanal ko Sénégal. Waaye sëñ Fallou Fall bi mu wàccee kooram daa réer, kenn gisu ko. Am na barab yu nu déclaré woon Saloni Grèce, am na barab yu nu déclaré woon Domo ca France. Barab yu bari Cheikh Modou Ablaye Fall yabal fa ak taawam ñu koy wax Serigne Cheikh Bintou Fall, boole ko colonel Bamba Ndiaye. Ñu dem gëstu ji barab yooya, te gis naa ñuy publier dem Grèce daan ni barabu sëñ Fallou Fall moo nekk nii. Ka nekk Grèce, lii ma lay wax dama bëgg nga bindal ma ko ci commentaire yi, murid yi xam ko. Ka nekk Grèce du sëñ Fallou Fall, sénégalais la, Faali la tudd, Faali Fall. Faali Fall. Te ñun Fallou Fall lañuy wër, Faali Fall.
Faali Fall.
Doomu Ahmadou Fall la ak Awa Gueye. Nekk tirailleur sénégalais. Faali Fall doomu Ahmadou Fall ak Awa Gueye. Numéro matricule ka nekk Grèce moo nekk 59 98. Faali Fall nekk sénégalais, demoon ci guerre bi, ñu denc ko gi Grèce, mook Sidi Ahmed Taw Alaaji Malick ña nga fa, ma nga Grèce. Muy Faali Fall doomu Ahmadou Fall ak Awa Gueye. Numéro matricule am nekk 59 98. Waaye mbokk yi ni topp, xaaral ma baaxee leen matricule sëñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Fall numéro matricule moo nekk photo bi mi ngi ci 2222. Moo nekk numéro matricule sëñ Fallou Fall. 2222. 22 22 22 muy 2222 mooy numéro matricule sëñ Fallou Fall. Di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Fat Fall Wadd. Kon ka nekk Grèce, une bonne fois pour toutes, ñëpp nañ ko xam, mooy du sëñ Fallou Fall, Faali Fall la, doomu Ahmadou Fall ak Awa Gueye. Numéro matricule moo nekk 59 98. Ñun Fallou Fall bi ñuy gëstu mooy Fallou Fall doomu maam Cheikh Ibrahima Fall, numéro matricule moo nekk 2222. Lii lépp Serigne Cheikh Bintou Fall moo demoon Grèce. Ci bëccëg woo na ma, jotuma, ma nga Paris, moo nu baaxee lii lépp rek li nu xam ci sëñ Fallou Fall ak sëñ Malick Sarr. Xam nga boo nee bàyyi diw wax na ma rek, bàyyi diw daa war a am tur. Wala romb naa ci jumaa ji diw sàngam, da nga naan diw moo ma nettali lii, ndax lii may wax ci sëñ Fallou Fall bëgg naa cee bind téere yóbbu ko IFAN, def ko ci anglais, def ko ci français, ndax ñu xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, taawu Cheikh Ibra Fall. Boo déggee Maam Moussa Ka bu ne Cheikh Bamba taaw bay Moustapha, Cheikh Ibra taaw bay Moustapha, Mouhamadou Fadilou la tudd. Moo war Maam Moussa Ka ni Cheikh Bamba taaw bay Moustapha, Cheikh Ibra taaw bay Moustapha, Mouhamadou Fadilou la tudd. Fallu mooy gis ci yoonu murit, sëñ Fallou Mbàkke lañ ko tuddee wala sëñ Fallou Fall. Amoon na ay turandoo fii ci Sénégal. Sëñ Fallou Ndoy Mbàkke la dëkkoon, sëñ Fallou Fall lañ ko tuddee. Fallou Kan ambassadeur son excellence xam ngeen ko, sëñ Fallou Fall lañ ko tuddee. Sëñ Modou Aminta Fall borom soccu ba, sëñ Modou Aminta borom sabet ba, sëñ Modou Aminta moom sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Fallou Fall mooy turandoom. Fallu mooy dégg ci yoonu murit ak kër Cheikh Ibra, sëñ Fallou Mbàkke ak sëñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Mbàkke ak sëñ Fallou Fall Ñoom ñaar dañoo bokk turandoo, mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu alayhi wa sallam.
Ndax maam Cheikh Ibra ay doomam Mouhamadou Fadilu, Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Basir, ay quartier am Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawara, da daan dund Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallou Fall nag bi muy wàcc liggéey dafay bàyyi ñetti soxna. Muy maam Caama Saw ak maam Bintu Saw. Maam Bintu Saw Mbuur sunu dëkk ba, soxna Fatima sunu jarbaat ca koñ ba mu dëkk coose, boo rombee 11 novembre foofu la sëñ soxna Bintu Saw wàccee liggéey, ñu indi ko Touba.
Ndeysaan.
Soxna Bintu Saw moom soxna sëñ Fallou Fall la woon ak maam Caama Saw. Aawam mooy Asu Fall, dooy maam Modou Fatma. Modou Fatma ak Demba Kuna ak Amadou Rokhaya ñoo bokk lépp.
Ndeysaan.
Modou Fatma moo tawloo Cheikh Modou Fatma. Maa ngi nuyu doomi sëñ Cheikh Mbaye Yaaram gi ngeen dalaloon keroog.
Waaw, sëñ Fallou.
Ndax moom cërub maam Modou Fatma la.
Ndeysaan.
Maam Modou Fatma nit ñi dañ koy jaawaleeg Cheikh Modou Fatma. Maam Modou Fatma mooy baay, Cheikh Modou Fatma mooy doom.
Dëgg la, dëgg la.
Maam Modou Fatma moo taawloo Cheikh Modou Fatma ak Ibra Fall xari xumma, yóbbu ko daaree kër Awa Joor ak Asu Fall Modou Fall Fatma, jox ko sëñ Fallou Fall, sëñ Fallou denc ko, am ci sëñ Mbàkke Fall. Kooku moom la Cheikh Fall njëkk gis ci ay sët.
Tey gars yi bu leen topp waxtaan Ba fàtte tapota bi, tapota leen neex na trop, mais dee leen waaw.
Am nañu ni 1915 la, am ñu ni 1916.
Tey.
Sëñ Mbàkke Fall moomu moom la Cheikh Fall njëkk a gis sët. Mi ngi ci armeer yi nekk njaareem, boori kër sëñ Amdi Xadi, boori kër sëñ Modou Ablaye tàbbi raw, fa lañ denc sëñ Mbàkke Fall. Sëñ Mbàkke Fall moomu mooy taawu sëriñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Fall wàcc na liggéey, ñu jël ay soxnaam dénk ko sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar denc maam Bintu Saw ak maam Thiama Saw ak Asfal Modou Fall Fatma, am ci Cheikh Bintu Saw, mooy taawu sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Modou Ablaye xam ni Cheikh Bintu mooy magam, wàcc na liggéey, sëñ Modou Ablaye am taaw tudde ko Cheikh mu maam Bintu Saw, mooy sunu jàmbaar ji, mooy Serigne Cheikh Bintu, xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Mi ngi leen di nuyu actuellement, mi ngi Paris, waaye mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di siyaare.
Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf, macha Allah.
Cheikh Bintu Saw moomu mooy magi sëñ Modou Ablaye. Sëñ Modou Ablaye 1936 la gane àdduna ca Kaolack. Cheikh Bintu Saw mooy magam. Cheikh Bintu Saw moomu, soxna Bintu Saw soxna yi sëñ Fallou Fall la woon. Sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye ñoo bokk ndey ak baay, ñu jël soxna ya dénk ko sëñ Fallou Fall, dénk ko sëñ Ablaye Fall Ndar. Seen way juru jigéen nag bi sëñ Fallou Fall wàccee, xam nga soxna Fatima nga nekk ci kër di fa sàkku ngërëm, nga am ñaar, kenn ki dem faatu, ñu ni keneen ki day dem.
Wallaay.
Maam Wadda di jooy jooy metti, ñëw ci Cheikh Ibra Fall, ni ko ci sëñ Touba laa jógee, ñaar laa am ci kër gi, Ablaye Fall Ndar ak Fallou Fall. Yabal nga Fallou mu dem des fa ci ndigal sëñ Bamba. Ablaye dama doon ko xoole Fallou. Maam Serigne Fall ni ko ah Fat Fall Wadd noppil, ah Fat Fall Wadd noppil, Ablaye Fall Ndar dina dem, dina ñëw, te dina toog sama xalifa, te yow yaa may fekk àjjana ni ma Ablaye Fall Ndar toog na xalifa général de Baye Fall. Maam Serigne Fall wàcc ci 1930, Cheikh Modou Moussa Fall, Cheikh Modou Moussa Fall wuutu ko 1930 ba 1950. Mu jox xalifa gi nixmal xalifatu Mamar Talla Fall xalafan mat na xalifa ci lislaam, ku mel ni moom jafe na, diiwaana nga naa bu feeloo fàllu diina taxaw, islaam taxaw, kéefar daanu, kii jafe na, muy Balla Faati Jóob, muy sëñ Mortala. Maa ngi nuyu sëñ Abdou Rokhaya, yàlla na fi yàgg lool àdd ak xalifa sëñ Mortala ak sëñ Talla Ablaye, xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw, amiin.
Ñoom ñaar seen baay di ay doomi baay, ñoom ñaar sëñ Talla Ablaye kuñ ko tuddee, sëñ Talla Ablaye kuñ ko tuddee sëñ Mortala, sëñ Abdou Rokhaya kuñ ko tuddee sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Mortala toog 1950 ba 28 décembre 1953, ñu ñaanal ko 54, mook sëñ Saliou Mbacké ñoo bokk 28 décembre. Sëñ Mortala Fall Balla Fati Diop moom moo fi bàyyikoon ca commune Kaar ba, moo defoon soog ba. Te sëñ Mortala bi muy dem ca soog ba, sëñ Mortala moo yar sëñ Amdi Xadi mii, moo yar sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëñ Mortala moomu bi muy dem jarbaatu sëñ Fallou Fall la àndal, muy Baye Cheikh Gueye Roqeya, doomi soxna Roqeya Fall la. Bi mu demee sëñ Mortala, oto bi def soog, sunu borom sëñ Mortala def li gën, ñibbi fa saa borom. Ñu indi sëñ Mortala njaarim hôpital Seydi Guissé. Soxna Fatima, teewlu li ma lay wax. Yaayam fekk sëñ Mortala ci margo bi, siyaare ko, ñaanal ko, daal di tiim doomam, dafa am ay blessé. Mu ne ko: Cheikh Gueye Roqeya, sa nijaay mooy xalifa général de Baye Fall, da ngeen a àndoon di tukki, oto bi def soog, sa nijaay faatu na, yow doo fi toog di ma gàccaal. Cheikh Gueye Roqeya, da ngay faatu. Bàjjan Roqee génn hôpital bi, ñu woo ko ni ko Cheikh Gueye faatu na. Karaman jël xalimaam ni jarbaat ba Cheikh Gueye Roqeya bëri ngor, nee na maam taala fooyam foofa laa bëgg a yem. Waaw, barkeb Cheikh Ibra Fall. Ndax sëñ Mor ñaari jarbaatam la àndal, Cheikh Gueye Roqeya, Maam Mor Ndiaye Fat Fall. Maam Mor Ndiaye Fat Fall doomi soxna Fat Fall Cheikh la ak sëñ Mor Ndiaye jullit. Cheikh Gueye Roqeya doomi soxna Roqeya Fall la ak Modou Gueye Awa Fall.
Sëñ Mor Ndiaye jullit.
Sëñ Mor Ndiaye jullit moom kenn la, loolu beneen waxtaan la.
Waaw, loolu beneen mbir la. Sëñ Mor Ndiaye jullit, sëñ Tuubaa bëri bagage rek.
Sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye ca Ndakaaru, ndax sëñ Mor Ndiaye soxna Fat Fall Cheikh moo ko, sëñ Mor Ndiaye ku ne xam na ni moom lañ joxoon soxna Fat Fall Cheikh, mu am ci sëñ Mouhamadan Ndiaye ak soxna Marimu Ndiaye ak Baye Thierno Ndiaye ak Mamour Ndiaye Fat Fall.
Barke Cheikh Ibra.
Mamour Ndiaye moo nekkoon secrétaire sëñ Mor Talla. Bàjjan Roqee loolu la wax doom ji ni ko lii nga def du ngor, sa nijaay ngi nee di xalifa général de Baye Fall, faatu na, nga fiy toog ñu lay laaj naan la Cheikh Gueye soog ba nu mu demee ngay nettali, doo fi toog di ma gàccaal. Cheikh Gueye da ngay faatu ànd ak sa nijaay.
Ñoo gore, ñoo gore.
Loolu ngor dëgg la.
Cheikh Gueye Roqeya bëri ngor, nee na maam taala fooyam foofa laa bëgg a yam. Jarbaat ba Cheikh Gueye Roqeya moo bëri ngor. Jarbaat ba Cheikh Gueye Roqeya moo bëri ngor, nee na sama nijaay dem na. Bàjjan Roqeya nee na ko Cheikh Gueye, lii nga def du ngor, sa nijaay mooy xalifa général de Baye Fall, dem na, da ngay dem, doo fi des, ñu lay laaj naan la Cheikh Gueye soog ba nu mu demee. Karaman nee na jarbaat ba Cheikh Gueye Roqeya moo bëri ngor, nee na maam taala fooyam moo fa laa bëgg yem. Lii daaneel na ma weeru yàlla, fu ma toog damay jooy. Ndax man mosuma dégg lii, mës nga koo dégg, mës nga koo déggam. Gis nga dee suñ maam Aatama ma njëkkoon a tëdd ba tey ma ngay nelaw. Nga tiim ko ni ko Cheikh Gueye da ngay faatu. Ah, bàjjan Roqee kenn du moom. Kooku dañ ko war a jàngale ci école yi. Keroog bi ñuy defar barabu Cheikh Ibra, sëñ Mourou Aminta moom moo feeñoon perkaal ba weex tàll ak parfum. Sëñ am ni ñang nee na ma sikki ya fa sëñ Cheikh Fall defoon daa mel ni bàjjan Roqee tey lay doog a noppalu. Bi ñuy gas barabu Cheikh Ibra bi moom moo fa feeñoon. Bàjjan Roqee moo nekk noonu. Waaw, doomam nag moo fi ne, mooy sëñ Amdi Ñang. Ndax Maam Modou Gueye bi mu noppaloo dañoo jël bàjjan Roqee dénk ko Maam Mor Ñang tey ba mbay mu am ci sëñ Amdi Ñang ilimaani njaareem. Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Baye Amdi ñu ngi koy siyaare, di siyaare njabootam yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Noonu 28 décembre 1953 sëñ Mor ñu ñaanal ko 54. Maam Fat Fall Wade daal di taxaw ci pénc mi, daal di woo Baye Cheikh Ndour ak magi taalibe bi. Sëñ Ablaye Fall Ndar doon na xalifa général de Baye Fall, waaye Cheikh Ibra Fall moo nekkoon ko Fat Fall Wade, Ablaye Fall Ndar bis bu toogee sama xalifa yaa may fekk àjjana, ni ma Ablaye Fall Ndar toog na sama xalifa. Daal di woo Baye Cheikh Ndour daal ni man cey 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 waay.
Yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibrahima mat góor yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Suuru maam Sey Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah yab sa xanji Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall yaa mat góor, yaa ga baax, la ilaha illallah, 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 illallah, illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suuru Maam Seynabu Njaay, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Yab sa xanji Fall, la ilaha illallah. Muy si biigi Kumba Fall, la ilaha illallah. La ta dëggay minu bolek friqati nga des njar ndem, la ilaha illallah. Suuru Maam Sey Njaay, la ilaha illallah, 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 illallah, illallah. Suuru Maam Sey Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Cheikh Ibrahima Fall yaay baabul muridina, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la góor Yàlla di rawee Maam Seera Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Babul muridina Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Seera Fall yaay génn góor, la ilaha illallah. Yaa ka yow rek a feeñal xar baax Maam Cheikh Ibra, boole ngëneel yaa tasul lu ñuy daax. Maam Cheikh Ibra am na ngërëm lu ko neex, neex Yàlla te neex rasuluhu alayhi salaam. Maam Seera Fall, ñu ngi tuub bu baax de.
Tey.
Kawe na lool.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Bu baax.
Kawe na lool.
Yaara foofu ko duggee baax na de, kawe na de.
Sëñ Abdou Ngom.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf Ngom.
Ndeysaan.
Maam Cheikh nee na Ngom, Ngom seen fay Juuf waaye jëfe man Ibra Fall maa lay fay.
Tey.
Ndeysaan.
Ngom seen fay Juuf waaye jëfe man Ibra Fall maa lay fay.
Tey. Rom Baay Laat bi Cheikh Baye Fall Dieng.
Waaw. Sëriñ Galaay, waaw, ndeysaan.
Tey.
Waaw.
Waaw, maa ngi tuub bu baax nag.
Sëriñ Jërëjëf.
Baab Abdou Sakor mu ngi lay saare bu baax.
Waaw, Sëriñ Galaay mu sëñ Abdou Sakkoor Fall, Sëriñ Galaay Njaay mu sëñ Abdou Sakkoor, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Delloo saare bu baax.
Ndeysaan te kawe na lool.
Ci karu laa bi kawe.
Di wax ni jataay boobu ba léegi ñu ngi koy topp.
Ndeysaan. Bisimilah sëñ Xaadim. Kon xam naa ne ñu wéyale rek fi nga nekkoon moom.
Waa waa Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdou Ngom Sikurulaahi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, ñu ngi lay bëgg bu wér, di jaajëfal soxna Fatima.
Boobu ba léegi ñu ngi koy topp di ko bàyyi xel.
Waa jërëjëf Fall Ndiaga, Sëriñ Baye Fall Dieng moom Sëriñ Xaasim Mbàkke borom ngin gi neew góor Yàlla ga, taar baag sañ-sañ baag wilaay jaag silwiise ja, nuru sëñ Tuubaa ga, donn sëñ Tuubaa ga. Sëñ Abdou Baaxe, maa ngi ñaan mu gudd fan te yàgg fi. Liggéey bi muy liggéeyal sëñ Xaasim biir réew mi ak bitim réew, Yàlla na àggale lépp rek. Waaw, sëñ Xaasim Mbàkke borom ngin gi neew, kooku kenn la woon. Ñu ngi nuyu njabootam gépp rek, sëñ Abdou Baaxe Ak mboolem njabootu sëñ Xaasim gépp rek, yàlla na Yàlla defal leen ndam.
Allahumma amiin.
Baye Fall, soxna Fatima.
Jëwri.
Soxna Roqeya noonu la def, waaye sëñ soxna Fat Fall Wadd 28 décembre 1953 daa woo Baye Cheikh Ndour ak magi taalibe yi ni man damay dem àjjana, maam Cheikh Raaya Fall moo ni woon ma Ablaye Fall Ndar bis bi toogee sama xalifa yaa may fekk àjjana, ni ma Ablaye Fall Ndar toog na sama xalifa.
Hey, amiin.
Muy 54 sëñ Ablaye Fall Ndar toog xalifa, sëñ Fallou Fall toog xalifaam. Sëriñ Mouhamadul Basir moo ni Ablaye Fall Ndar day moo ko wax magi taalibe yi, sëñ Basiru moom sëñ Tuubaa, ni Ablaye Fall Ndar toogaayam bi day am naa ci xel mu dal, ndax day toog toogaaleel magam. Moo war a sëñ Ablaye Fall Ndar bokk na ci ñi gën a yàgg xalifa ak Cheikh Ibra Fall. 28 décembre 53 la toog ba 75, 21 ans ak lu teg ba mu soob ko mu jox ko ku ko neex. Sëñ Fallou Fall loolu moo doon tarbiyaam, moo doon am njàngam, moo doon demuk soldaaram, moo doon génn àddunaam. Waaye rakkam sëriñ Abdoulahi Fall Ndar mooy jiili doomi soxna Fati Wàdd nag toog doon xalifa général des Baye Fall. Maam Fat Fall Wàdd daa di woo Baye Cheikh Ndour ak magi taalibe yi ni leen damay dem àjjana, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni woon ma Ablaye Fall Ndar bis bu toogee sama xalifa yaa may fekk àjjana, ni ma Ablaye Fall Ndar toog na sama xalifa, yaa njëkk a joxe addiyey gëléem yu sëfi nguur du sëfi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom Faliilu Fall am nag texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di wër ay saaku yu rong di wër ca gaale yori bong doo dañ ci def ba muy maxe. Sëñ Fallou Fall nii may waxe ak yéen, at mu ne Arc de Triomphe Paris, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye xalifa sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar day def 8 mai sargal Serigne Fallou Fall. Mooy at mu ne ñu ngi koy waaj 8 mai 2026, war cee ànd ak Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar, war cee ànd ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xamante ni moo jiite association sëñ Fallou Fall Baye Fall Dieng. Dinaa fexe ba ngeen am lante nga jàppale ko ci liggéey bi ci wàllu communication bi ngay yëngu, muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di président association Lamp nekk Paris. Waaye Serigne Gilay Ndiaye taalibe Serigne Moustapha Abdou Sakour moom maa ngi ko doon seen, maa ngi koy siyaare bu baax a baax ak sunu jarbaat ya nga xamante ni ñoo nekk Mbuur, muy soxna Fatima bëgg sëñ Saliou. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax ñun waa Mbuur bokku nu woon de, Serigne Saliou moom moo ñu ci boole. Li tax Mbuur di jiitu ci mboolem réew mi, donay xalifa ba moo fa xelli meew mi, Cheikh Saliou way donay xalifa ba ma nga fa Mbuur mooy mujje yan ba. Soxna Fatima bëgg sëñ Saliou, maa ngi koy nuyu, dëkk Mbuur di sunu jarbaat, maa ngi koy siyaare ak soxna Fatima mii nga xamante ni moo nu dalal ak sëñ Gilaay ak nijaayam sëñ Ibrahima Diouf ak sëriñ Fallou Diouf, ñoom ñëpp rek ñoo bokk benn koñ bu nu dëkk. Ni may waxee ak yéen tey jii maa ngi Touba, ñëwoon fi doon dox ci ay yitte par liggéey bi fekk nu fi sëriñ Gilaay taalibe sëñ Abdou Sakour bii dugg, nan ko bàyyi rek mu nuyoo, bu doogee bu paree ñu doog a wéyalaat. Bisimilah Baye Fall.
Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Gilaay, waaye di profité rek di nuyu waale rek yàlla muy sëñ Mara Kaolack, koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax dafa def Cheikh ak sëñ Modou.
Asalaamaaleykum.
Topp liggéey.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna Fatima, ñu ngi lay siyaara.
Delloo siyaar.
Wakana akan di nuyu sëñ Xaadim Madina Sey, di ko màggal bu baax, di ko jox wàcc waayam ci dooley Serigne Touba Sidi Ibrahima.
Macha Allah.
Barki Modou Moustapha. Waxtaan wi am na solo lool, dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen te taxawal leen te dooleel leen te kàttanal leen te dolli seen xel.
Amiin.
Ndax lii lu am solo la, ndax lii day tax sama genre yi nga xam ne dañoo xaw a bàyyeeku ñu mën a bokkaat ci biir sas wi, ci biir say wi. Ñu ngi koy tubaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax tey defe naa ne bis bii ngeen ko def sax day bisub Seera Faal muy talaata. Kon nag daray hasard da cee amul.
Jërëjëf, jërëjëf yaaram, ñu ngi santaat bu baax ci kàddu yi, di la siyaarewaat bu baax, di siyaare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp liggéey bi rek. Leen wax te ñu tappate ko, partage ko rek, liggéey bi gën a yaatu. Xam naa kon sëñ Xaadim. Waaw, kon xam naa ñu wéy la waat rek, incha allahu rabbi. Waxtaan wi moom ni mu tegee moom jaar na yoon, ndax ku ko topp daanaka da ngay xam, ndax ñu bari bu njëkk buñ daan wax da ngay foog ne bu ñëwee sëñ Fallou Fall li gën a siiw mooy sëñ dem na ci guerre ba des na fa, wala sëñ wala Cheikh Ibra yóbbu woon, yónni woon na ko Gabon. Waaye tey liñ ci leeral nii moom képp ku déglu rek dégg. Waaw, ndax njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall moo toll noonu, kenn ndaw ci, waaye rawatina jëmm ji ñuy waxtaanee tey muy Serigne Fallou Fall, ndax liñ fi wax yëpp ay mbir la yoo xam ne li muy firndeel mooy la nekkoon ca waajuram wa rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal ci bëgg ga Serigne Touba ak nangoo liggéeyal ga ak jàpp ga ak pas-pas bu rëy ba. Loolu nag day doon loo xam ne comme ni ma koy faral di waxee, gaa yu baax yi ñuy waxtaanee di tudd seeni jëf ak seeni jaloore, du caagi ni ne dañ koy tudd rek muy dem, waaye dañ cee war a roy. Ndax boo déggee ni mu waxee ci teel gi mu teel a jël ay responsabilité am, yor njaboot, ak teel a gi mu teel a roy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ci bëgg lu baax, liggéey Serigne Touba ba làq ngërëmam. Li nga xam ne nit moom, comme na ko Sëñ Saliou doon waxee rek, nit lu baax moom ku ko sàkku rek da nga koy am.
Dëgg la.
Ku ko jëfee naka gaa yi daan jëfee rek, payor baa ci Sëñ Tuubaa moom tëlewul.
Maanaam Baye Fall Dieng
maanaam ñàkkul. Waaw.
Li gën a yéeme li ma wax nii yëpp, sëñ Fallou Fall xamoo ñaata at la dund? 28 ans, 28 ans la dund Arafi Touba.
Laa ilaha illallah, seetal loolu cey.
28 ans la dund, 28 ans.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah. Te 28 ans nga xam ne man sama classe gi léegi do 28 ans moom xalaatoo dara lu daje. Xalaatoo ko moom. Amaana sax buñ ne laa faal dencal soxna ngay xuloo naan.
Ndeysaan.
Te ñoom xoola at yooyu ñu amoon nga xam ne daanaka.
Kon moom ndax bàyyi woon na fi njaboot sëñ Fallou Fall?
Benn doom la fi bàyyi, dafa teel a génn àdduna. Kooku moom la Cheikh Fall njëkk a gis sët, ñu koy wax sëñ Mbàkke Fall, Asu Fall, Modou Fall Fatma mooy ndayam. Bi mu wàccee dañ koo denc njaareem.
Te
Waaw, benn doom la fi bàyyi, waaye daa fa gàtt fan.
Te
Laa ilaha.
Ndeysaan.
Cey, seetal lool rek. Ma ngi noonu, xam naa tey moom sama Fatma daa daaw ndax gisuma mu laaj dara, xam naa ne moom daa mel ni.
Ndax waxtaan wi daa kawe lool.
Maanaam xam nga
ndax moom maanaam waxtaan wi moom.
Daaneel ko yombul nag, bu daanoo rek xam naa ne.
Maanaam man maa ngi
Waaw, ndax waxtaan wi da koo yaatal, da koo tënk, moo tax moom teewlu bi sax day gën ci man, ndax bari na lu ma xamul woon sëñ Fallou Fall te maa ngi koy xam.
maanaam
Kon tey doo wax ñu tudd tux fatoog yooyu.
yéen
Bismillah sëñ Xaadim.
Ndeysaan.
Daf may ruube ay ci bismillah.
Bismillah sëñ Xaadim.
Dëgg la.
Ku fi jaar moom jéem laa wax lool si tux fa. Bismillah sëñ Xaadim, kon ñu bàyyi la nga wéy.
Maanaam sëñ Fallou Fall daa donnu Cheikh Ibra Fall.
Tey.
Waykat wi dani bàyyil jaloore yi gaa yu baax yii ngay wër ak a tiitaroo te wut say jaloore bopp, comme lii sëñ Fallou Fall def.
Tey.
Daan ni bàyyil jaloore yi gaa yu baax yii ngay wër ak a tiitaroo te wut say jaloore yi bopp moo gën a wóor. Nee na jaloore joo deful ak ñam woo musula yem te xet gi di la gimmi ngay mel ni ku suur, musal sa ginaaru bopp soo mus moo gën a wóor, nag yoo musul tanaa noo du fa ko suur.
Tey.
Nee na ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii, dëgg waaye murit bul sewnati lennati fennati. Daan ni Cheikh Moustapha Fall rakki sëñ Fallou Fall nee ma cas sa ñaari loxo sa xol te gaaw maag jàmm ak xéewal lu ñuy gàññati, ma suti samay jàngoro ngi saafaraal murtub liggéey bu ñaqatul joxeetul xanaa war a tiitati Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall. Bàyyi sëriñ Fallou Fall naw naa seen doxin bu xel demee ca lan daa digle ndaw tiitati ñooñ kax fi ñoom dañoo jógoon bëgg yàlla.
sëriñ, waaye pësee fi seen nelaw ya mooy seen tawféex. Tey jii sëñ Talla Ablaye moo fi nekkal sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye mooy xalifa sëñ Fallou Fall, mooy xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar. Dafa toog ñaari xalifa, ndax sëñ Mbàkke Fall mi magoon ci doomi sëñ Fallou Fall bu fi nekkoon, sëñ Fallou Fall këram day continuer, waaye kër sëñ Fallou Fall mooy kër sëñ Ablaye Fall Ndar, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waaye sëñ Fallou Fall daal, boo bëggee dëgg-dëgg ci ab tënk, yaa ma neexi sunu borom la. Sëriñ Fallou Fall yaa ma neexi sunu borom la. Sëñ Fallou Fall, yàlla sunu borom moo ko fayee Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fallou Fall jàngalekat la, ndax ba muy dem bu ko neexoon jël mbooloo mi jox ko ki mbokkal ndey ak baay, waaye sëñ Mourou Moustapha Fall mi mbokkal baay la ko jox, daal di ko bisu penc ca tàkkusaan nag ma delloo sama mbooloo. Sëriñ Touba bu Musaa wax Fadilou Fall saa moom, sëñ Fallou Fall lay wax. Baye Mot Touré tëggu Touré la dëkkoon fa Touba, mburum làmb la woon, dañ koo sëfoon, mooy bàyyi Baye Alpha Touré, actuellement mi ngi Paris, naa la jokkale ak moom. Baayam dañ koo sëf, mbërum làmb la, nee na fu mu toog day jooy, rangoo ñi day tuuru, rangoo ñu dul arrêté rek, bu yàggee da ngay faatu. Mu ñëw ci sëñ Touba, sëñ Touba daal di jël loxoom daal koy teg sama jë, daan ni Mot Touré mii tëggu Touré la dëkk fa Touba, daan ni Fallou Fall ana Mouhamadou Fadilou Fall sama moom. Sëñ Touba ni ko Mot Touré dénk naa la sëñ Fallou Fall, Fallou Fall dénk naa la Mot Touré mii, bisu penc laa la koy laaj. Noonu la sëñ Fallou Fall jëlee mbooloom dénk ko sëñ Modou Moustapha Fall, ni ko bisu penc ca takkusaan nag ma dolloo sama mbooloo. Maam Serigne Fall ni Moustapha Fall ku ko dénk sa cummikaay dootoo ci gaaw a jot. Kon Baye Fall Dieng, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay bége, ndax yaakaar naa def nañ ci waxukaay bi une heure de temps ak lu teg. Lii mi ngi doog a am, c'est la première fois mu am.
Dëgg la, bég nañ bu baax.
Waaw, c'est la première fois, bariwul luñ may gis ci lu mel nii. Waaye ku la woo ci liggéeyal sëñ Tuubaa dalaa bëgg a dimbali.
Dëgg la, mel na sëkk.
Waaw, ku la woo ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek dalaa bëgg a dimbali. Te fas yéene nañ ko ànd ak yéen saa su nekk rek, bu ngeen nu soxlaa rek, incha allahu rabbi dinañ ko ànd ak yéen, ndax lii day lu am solo. Ndaw ñiy gëstu taarix dem gëstu ji bala gëstoo wees.
Dëgg la.
Waaye bëgg naa ngeen def bis boo xam ne spécial ngeen jagleel ko Baye Ndiaga.
Baye Ndiaga Diop, incha allah.
Bis boo xam du ngeen waxtaan Baye Ndiaga, ngeen jagleel ab jotaay.
Incha allah rabbi. Loolu moom dinañ ci
Sëñ Ndiaga góor yàlla la, wàlliw la, murid saadix la.
Sëñ Joxaane moo ngi noonu di tàbbi si moom tamit, nga xam ne moom ak Baye Ndiaga ñoo daan nekk jàmbaar moom tamit ci liggéey bi.
Ndeysaan, sëñ Joxaane. Ndeysaan, dugal ko ñu nuyoo ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Fane Ndiaga, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar suñu Xaadim.
Ñu ngi leen di bëgg bu wér.
Ñu ngi lay màggal Yow moom tey laay door a gis, tey laay door a gis jëmm ji bàkk Cheikh Modou Moustapha Fall.
Jërëjëf Fall. Ndeysaan.
Waaw, waaye kontaan nañ lool, waxtaan bi yëpp teewlu nañ ko, am na solo trop trop trop, te it biir nañu lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Képp ku lay déglu rek da ngay xam ne li ngay wax fu wér nga ko teg, te duñ koy gëstu gëstu bu wér nag bàkk Cheikh. Waaw, waaye loo fi wax te mu doon njëriñ rek, yàlla nañu ko Cheikh Fall sottil ay doole yiw rek barke Maam Fall.
Amin, amin, amin Fall.
Kontaan nañu lool, ndax Cheikh Ibra moom li nga wax sànq rek, maam Cheikh Ibra moom ci dëgg la nekk moom. Waaw, Cheikh Ibra nekku ci caaxaan, ci dëgg la nekk. Waaye kon ñun ñu ànd ak moom, li ñu war moom xam nañu ko, nañ ci nekk rek barke Cheikh Modou Moussa Fall. Kontaan naa lool barke Cheikh Fall. Waaw, Baye Fall Dieng, maa lay ziar bu baax a baax.
Waaw, delloo siyaar bu baax.
Di ziare soxna Fatima bu baax a baax a baax a baax. Di ziare
Ñu ngi lay delloo ziar yaram.
Lamp Fall bu baax. Di ziar sama mbokk fi duggoon sànq, suñu Cheikh Mbaye Ndiaye.
Sëñ Cheikh Mbaye Ndiaye, waaw.
Ndiaye bi sama mbokk la, maa moom ñoo bokk benn maam. Waaw, moom ni nga ko gisee noonu mu nekk ci groupe bi, mu ne ko ni nga ko gisee noonu muy moom mu dugg noonu gis dara. Maamam ak sëñ Tuubaa ñu doon ànd, maamam bu jur baayam ak sëñ Tuubaa ñu doon ànd.
Waaw, dafa wàcce boobu nekk di sikar, waaye nee naa ko da nga war a toog, gars yi doo jox addiya.
Jëriñ, fàttali ma sa tur bi.
Bisimilah.